Mansour Seck, nekk vice-président Génération Y, chargé des finances. Waa tey dañu kontaan trop ci Touba bi ñëw, parce que Touba dëkk bu spécial la ci Sénégal. Touba dëkku Cheikh Ahmadou Bamba. Touba ku fi ñëw xam ni am na identité. Donc Génération Y dafa ñëw Touba pour sukkandiku ci identité bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi na ko fi, pour jeune Sénégal ñu conscient, xam ni valeur bu ñu mënti am ci àdduna, bu ñu mënti jéggaane, mënuñu weesu valeur yi nga xamante ne am nañ ko Sénégal. Génération Y dafa ñëw tey ci Touba inspiré wu ci liggéey bi nga xamante ne ñi ko sumboon ba léegi gis nañ fu mu àgg, wër na àdduna. Génération Y basé wu ci loolu pour ñëw wax ak ndawi Touba yi, à travers ndawi Touba yi wax ak ndawi Sénégal, pour ñu yeewu, yéemu, yebu, ñu xool situation actuelle bi ñu nekk ci Sénégal, lan la ndurool ak fan lañ bëgg Sénégal dem. Parce que bu ñu xoolee, ndaw ñi ñooy ñi nga ñi ëpp ci suñu réew, te lépp lu nga xamante ne ñu ngi koy def pour ñun te boolewuñ ñu ci, jàpp nañ ni defuñu ko ngir ñun. Looloo tax Génération Y ñëw wax ak waa ndawi Touba yi pour ñu yebu, ñu jël seen responsabilité si ne seeni loxo pour fi ñu bëgg jëmale suñu dëkk. Parce que bu ñu xoolee, bu ñu seetaanee, li ñu nar a dal du doon lu baax, du doon li nga xamante ne moom moo ñu gënal, du doon li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Pour ñu am lu ñu bëgg, foog ñun ndaw réew mi ñu organiser wu, defaru, doon mbootaay bu takk bu am doole bi nga xamante ne lépp li war ci ñun, ku ko ci deful it, bu ñu wax ak yow di nga ci tënku. Su fekkee bëgg nga jëm kanam, boo ci tënkuwul, li ngay sumb dara du ci yegg wala du yegg fi nga ko bëggee. Waaw, réaction jeunes yi day dekk ci ñaari ordre. Benn côté dañuy xaw a am tiitaange, am njàqare. Beneen côté ñu am mbégte. Tiitaange ak njàqare mooy fi ñu toll nii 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 questionnement yi, xalaat yi ak problème yi bari na ci jeunes yi, xamuñu fan lañ jëm ak nan lañ fa war a demee. Beneen côté bi mooy mbégte, parce que ku ci nekk am nga bëgg-bëgg, bëgg-bëgg bi sell na te foor na. Donc bëgg-bëgg yooyu yëpp dañ ko war a dajale, boole ko pour yóbbu jeune Touba yi, jeune Sénégal yi fi nga xamante ne foofu lañ bëgg a yegg. Waaw, Génération Y mu ngi tukkee ci xalaatu président Boubacar Camara mi nga xamante ne liggéeyal na Sénégal, profité na ci système bi nga xamante ne éducation Sénégal tegal na ko mu liggéey ba def lépp li nga xamante ne war na ko def. Mu ne foog ma delloo li nga xamante ne loolu la ma réew mi defal, foog ma delloo ko ci ndaw yi. Foofu la si loolu la jógee am idée wu def Lettre à la génération Y, mooy wax ak ndaw yi. Bi mu waxee ak ndaw yi, ndaw yi tontu ko à travers ay messages, ay commentaires, ne ko li ngay wax ñor nañu te yitteel nañu. Loolu fa la idée association bi jógee. Idée association bi mu ñëwee, si lañ def assemblée générale, am suñu récépissé, am comité directeur, am bureau. Ci bureau boobu la ñu tënku, am ay commission. Mooy commission yooyu noonu ci la ñuy doxalee génération bi. Mu am ay outils yi nga xamante ne jàpp nañ ni fii ak fii ak fii, 16 outils la. Jàpp nañ ni buñ ko utiliser, fi ñu bëgg dem danañ fa yegg. Loolu mooy yoon bi ñu jëmale fi ñu bëgg a yegg. Donc génération foofu la toll. Tey ñu toll ci tournée nationale, di première phase tournée nationale. Ñu def Joal, def Mbour, def Fatick, def Kaolack, def Mbirkilaan. Tey ñu ngi ci Touba, war a def Xombol ak Diass pour wax ak ndawi Sénégal, pour ndawi Sénégal ñu conscient, xam fu ñu jóge, xam fi ñu jëm ak li ñu bëgg.